Woor weeru koor lu da ngeen ko gis. Gis bi nag tekkiwul ni ab kenn ku ne danga ko war a gis, déedéet. Mooy ab mbooloowu jullit buñ ko gisee. Lu gën a wër mooy benn nit bu maandu bu ko gisee mun nañ woor. Loolu am nañ ci preuve ci xadiisu Ibn Abbas, dinañ ci ñëw. Benn nit su gisee weer bi mun nañu woor, benn góor. Mu des jigéen nag, ndax jigéen faaw mu nekk kenn wala ñaar? Parce que lu gën a wër mooy xadis Ibn Abbas, mooy waa ju jógee kaw ba mu ñëwee, wala xadis Ibn Omar, dafa ne yonente bi gis naa weer bi, yonente bi ne nit ñi nañu wori. Xadis boobu nañ ci ñëw. Comme bi borom xam nee nañu doy na ci ñu woor wala ñu wori gisul benn nit góor. Bu dee jigéen la nag, est-ce que kenn lay doon wala looy ci xalaat? Jigéen, góor moom, bu dee benn góor bu dee gis na weer, benn góoru jullit bu maandu, dañuy war wala ñu wori. Mais bu dee jigéen la, est-ce que benn la wala ñaar? Babacar ñaar, Badara ñaar, Babacar. Maa ngi jégalu. Muhammad ñaar, Caat ñaar. Gisum weer, gisum weer, est-ce que benn nit rek doy na seede? Kenn ku ne gis naa weer bi. Bu dee góor la, kenn, lu gën a wër mooy kenn bu gisee, benn góor jullit bu gisee weer bi, mën nañ woor ñu wari. Waaye bu dee jigéen la nag, est-ce que kenn jigéen rek doy na ci benn jigéen, wala faa mu nekk ñaari jigéen wala jigéenu bari? Ousseynou Ka nee na ñaar, Mohamed Diallo nee na ñaar. Aha, Alonso nee na cinq. Oh, Alonso cinq. Bintu Abdallah nee na deux. Mamadou Diallo deux. Saa nee na cinq de. Chinois nee na deux. Ah, Hakim deux ou trois. Prince, princesse, prince Seyda xawma, Mame Diarra deux. Abal Ahlu trois. Aïcha deux. Ablaye trois. Benn bu ragalee Yàlla. Ah, La Reine deux. Cheikh Boy deux. Kapo Diop deux. Abdoulahi moom nee na trois, mu ngi insisté trois bi moom. Naam, lu gën a wër mooy bu dee jigéen la, ñaar, parce que jigéen nee nañu dafa gaaw ci tëll ma rajax. Dégg tëll rek na rajax na. Jigéen en général information du ko saytu, du dal comme góor nu muy dalee ci information. Waaw, jigéen moo gën a mën a saytu information dal que jigéen. Waaw, jigéen moom day commencé déglu rek info, day commencé déglu rek, du bàyyi mu jeex de. Bu commencé déglu rek, déglu benn rek rek daw na. Waaw, daw na kaay bi. Noo lay Yàlla bindee information, du ñu bàyyi mu jeex. Dañuy dégg commencé ñu ne laa ilaha illallah, wuu, xar ba daw rek joxe. Dañoo gaaw ci joxe te duñu leerlu. Waaw, moo tax booy xool info yu bari ñuy véhiculer ci warul, booy xool yu ci bari bari ci ay jigéen lay jógee. Boo toppee info bi, topp ko, info bi boo ko toppee, topp ko, topp ko ba ci cëppaandaw gi, jigéen boo ko joxe. Yàlla boo leen bindee noonu, dañoo gaaw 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 sedd rak tak. Jigéen amul patience wu déglu info ba mu jeex, parce que ñett dafa gaaw. Yàlla moo ko bindee gaaw joxe. Moom day bëgg chaque jour cas bii maa ko joxe, da koy bëgg quoi. Ñaareel bi, li Yàlla wax ni naaqisaat aqlin wa diin, seeni xel ak seeni diine dafa manqué. Maanaam info amul patience. Jigéen amul patience su xaar mu mat, xaar affaire bi àgg. Déedéet, amuñu patience boobu. Mën na nii rek seen benn biddéew rek rek bu daw sàddeeku, gis naa weer wi, daw nag xibaare. Mu dañu ne bu dee jigéen la moom, faaw mu nekk ñaar. Waaw, faaw mu nekk ñaar. Waaw, bu dee nag góor, ñu ne benn benn rek doy na ci. Ah, jigéen ñi, wax naa dëggal, waxuma dëgg? Ah, xool leen rek, bu fekkee wax naa dëggal, waxuma dëgg. Yàlla leen Yàlla yërëm yéen, Yàlla yërëm.
Naam.
Ñu dem ci xadis ba, xadis bu ci topp, xadis bu njëkk bi, buntu bu ci topp, xadis bu njëkk bi.
Mooy baabu taqaddum. Naam.
Liiral mu dem, jarul nga indi kii bi, liiral mu dem. Day jël temps quoi.
Baabun fi taqaddumi. Haddasanaa Muusa ibn Ismail naa Hammaad an Thabit an Mutarrif an Imran ibn Husayn an Saïd al-Khudri, non, Saïd al-Juzayri an Abi Ala an Mutarrif an Imran ibn Husayn anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala li rajulin: hal sumta min sahri Sha'ban shay'an? Qaal: la. Qaal: ida aftarta fasum yawman wala ahaduhuma, wa qaala ahaduhuma yawmayn. Naam.
Naam. Xadis bi, comme benn lu muy liir yëpp naan diw moom nettali loolu, chaîne xadis bi la moo ko nettali ba ci Imran ibn Husayn di ab saxaaba. Mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn waay ne ko: hal sumta min shahri sha'ban shay'an? Ndax weeru Sha'ban woor nga ci dara? Ko Abu Daawuda ginnaaw ba mu waxee, ba mu teree, ba mu indee xadis bi dafa tere ñu jiitu weeru koor, dafa sib, dañoo sib gàttalu weeru koor, maanaam nga bàyyi ba 2 fan des ci weeru koor ngay woor, ndax dañoo sib nga jokkale weeru naafila ak weeru farata. Dafa indi beneen xadis buy maye loolu, buy maye ni loolu mën na nekk bu fekkee nit ki da doon woor comme kooru Daawuda, comme kooru Daawuda mathalan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne benn waay: ndax woor nga dara ci weeru Shaabaan? Shaabaan mooy weer bu jiitu weeru koor, ndax woor nga ci dara? Mu ne ko la. Waa ji ne ko déedéet. Mu ne fa ida aftarta fa sum yawman. Ni ngay def mooy boo wooree tey dogal suba. Loolu mooy kooru Daawud. Boo wooree tey dogal suba, koor googu moo gën ci koor yi. Kooru Daawud, woor tey dog suba, woor tey dog suba, woor tey dog suba. Ibnul Qayyim nee na ku bëgg a mucc ci mbooleemi feebar yu dal doomu aadama, del def siyaamu Daawud, del def siyaamu Daawud. Ibnul Qayyim lu gën a yéeme, boroom xam-xam la non seulement ci diine, waaye boroom xam-xam la woon ci médecine. Ibnul Qayyim dafa xamoon médecine ci jamonoom. Moo tax ak tibbu nabawi dañ fa toxal ay waxam, donte téere bi ñu ngi naan bind ko, waaye ay waxam la, ay waxam yu wax ci médecine, indi médecine u prophète sallallahu alayhi wasallam ak yeneen yoo xam ne moom expérience am la mu indi ko. Te médecin yi dem nañ ba gis ni koor mooy médicament bu gën a gaaw ci doomu aadama. Nit ki buy woor lu bari, feebar yu bari da ciy mucc, feebar yu bari da ciy mucc. Donte xadis suumu tasixu xadis la boo xam ne donte ñu ci wax, mais maanaa bi wër na, maanaam woor leen ngeen wër. Képp kuy woor day am wër gu yaram. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah mu ne kuy woor wooru Daawuda, woor tey dog suba, mu ne kooku da koy muccal ci mboole mi feebar. Waaw, te nee na moom gis na ñu ko essayé, ñu ko tajriba, te médecin yi tey dem nañ ba gis loolu, ba gis ni woor tey dog suba. Ibnu Usaymin rahimahullah da koy wax ne dem nañ ba gis ni woor tey dog suba moo gën a baax ci li nga xam ne moom mooy santé doomu aadama, moo gën a baax ci li nga xamante ni moom mooy santé doomu aadama. Comme loolu lu am solo la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne waa ji: fa sum yawman wa aftir yawman, na nga woor tey, suba suba nga dog. Naam. Mu ne wala ñenn ñi ci raaw yi, ruwaat yi nee nañ wala boo wooree tey, boo dogee tey wooral, boo wooree 2 fan dogal benn fan. Naam. Comme loolu may nañ ko fekkee nit ki da doon woor wooru daaw, maanaam da doon woor tey dog suba. Bu fekkee nit ki da doon woor tey dog suba, mu tombeek ñu ne fu mu war a woor ñu ne suba mooy weeru koor, kooku amul problème, parce que kooku koor bu mu daan woor la, dafa amul habitude woor kooru Daawuda, comme kooku amul problème. Lu ñuy tere mooy nit ko xam ne dafa toog woorul, toog ba xaar weeru koor, ñu ne gannaaw suba la, 2 fan a des, mu naan damay gàttanu weeru koor. Loolu la ñuy tere, loolu la ñuy tere. Mais su fekkee da doon woor wooru Daawuda, mooy da daan woor tey dog suba, woor tey dog suba, ba tey mu war a woor ñu ne suba la weeru koor, loolu amul problème. Comme loolu moo tax Abu Daawuda indi xadis bi di wane ni loolu may nañ ko. Naam.
Waaw.
Waaw Cheikh bi, juste benn laaj. Isnaad bi dafa am genre répétition, xaw ba xam erreur de saisie la wala si chaîne de transmission bi la. Mooy an Mutarrif an Imran ibn Husayn, après dafa amaat la même chose.
Waaw, dafa indi Imran ibn Husayn, indaat beneen chaîne. Chaîne dafa jóge ci Saïd Ibnu Jurayri, Abi Ala an Mutarrif an Imran ibn Husayn, comme ñaari chaîne la. Maanaam Moussa moo ñu nettali ba ci Imran ibn Husayn, Saïd al Jurayri tamit moo ñu nettali ba ci Imran
Naam. Moo tax mu ne wa Saïd, wa Saïd, naam.
Naam, mu ne wa Saïd, naam.
Al Juzayri, naam.
Comme ñaari chaîne la. Chaîne bu njëkk bi Moussa la ba ci Imran ibn Husayn, ñaari chaîne bi Saïd al Jurayri ba ci Imran Ibnu Husayn, naam.
Waaw, la fi def bàyyi ma
Ñu dem ci beneen baab bi ñu mujjee.
Incha Allah, mooy xadisu Kurayb.
Naam, xadisu Kurayb, naam.
Naam. Baabu ida ru'ya alxilaalu fi baladin qabla al-axirina billaylati. Xaddasana Muusa ibn Ismail na Ismail yaani ibn Jaafar, axbarani Muhammad ibn Abi Xarmala, axbarani Kurayb anna Umma alfadli ibnata alxaaris bacasathu ila Muaawiyata bishaam. Qaal: qadimtu shaama faqadaytu xaajataha fa astuhilla alayhi ramadaana wa ana bishaam, fa ra'ayna alhilaala laylata aljumca, summa qadimtu almadinata fi aaxiri shahr, fa sa'alani Ibn Abbas thumma dakara alhilaal, fa qaal: mataa ra'aytum alhilaal? Qultu: ra'aytuhu laylata aljumca. Qaala: anta ra'aytuhu? Qultu: naam.
Qaala: anta ra'aytahu?
Qaala: anta ra'aytuhu? Qultu: naam. Ra'aahu nnaas wa saama Muawiya. Qaala: lakinna ra'aynaahu laylata sabti, fala nazaalu nasuumu xatta nukmilu 30 aw naraahu. Fa qultu: afala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyaamihi? Qaala: laa, hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Naam, xadis bi Abu Daawud indi mooy xadisu Kurayb. Xadis bi mooy xadis bi nga xam ne moo indi, peut-être mën nañ ne moo indi wuute yi léeg-léeg ci yenn dëkk jullit ñi ci weeru koor. Dëkk jullit ñi laa wax nag, ñuy sukkandiku ci lislaam, ci sunna. Ndax xadis bi, waa ji di Kurayb, Ummul Fadl yaayu Ibnu Abbas da ko yónni ca Shaam. Shaam buñ ko waxee jamono ji moom mooy Palestine, Ordon, Syrie ak Lubnaan. Foofu moo nekkoon Shaam, zone boobu yëpp moo nekkoon Shaam. Mu ne ba mu demee Shaam, mu ne ñoom ñu gis weer bi guddib aljuma, gis weer bi guddib aljuma. Mu ne mu jógee foofu ñëw Madina ci njeexintal weer bi, maanaam ñu war a korite. Mu ne Ibnu Abbas laaj ma, mu wax ba wax weer bi. Ma ne ko ñun de weer bi ñu ngi ko gisoon ba may nekk Shaam, ñu ngi ko gisoon bisug aljuma. Qaala: anta ra'aytahu? Ibnu Abbas ne ko yaa ko gis? Mu ne gis naa ko. Mu ne wa ra'aahu naas, nit ñi tamit gis nañ ko, du man kese maa ko gis, gis naa ko, nit ñi gis nañ ko. Mu ne wasaamu, ñu woor, wasaamu Muawiya, Muawiya tamit woor na. Muawiya moo nekkoon njiit ba jamono jooju foofu sa Shaam. Ibnu Abbas mu ne ñun nag ñu ngi ko gis guddib samedi. Comme ñun dañuy mottali 30 jours wala ñu gis ko. Maanaam ci xadis bi ñii julli nañ, maanaam moom fu mu bàyyi ko waa Sham ak Muawiya, ñoom julli nañ aljuma, maanaam julli nañ ñoom matal nañ 29, gis nañ weer bi julli. Mu ñëw fekk Ibnu Abbas, cousin yonente bi salaa sallam. Lii nag fekk yonente bi génn na àdduna. Mu dem Madina fekk fa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ne ko ñun kat julleeguñu, ñun faaw ñu mottali, gisaguñ ko, comme dañuy mottali 30 wala ñu gis ko. Waa ji ne ko ah, ndax doo doyloo gisu Muawiya, ndax Muawiya moo jiite woon, ndax Muawiya gis na ko ak i mbokkam. Mu ne déedéet, lii la ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal.
Comme xadis bi moo indi wuute ci ixtilaaful matalia, ndax zone bu nekk dafa war a sukkandiku ci gisam wala dañoo war a boole benn gis gisub weer. Mu am ñaari wax ci boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam am na ñu ne ixtilaaful matalia mooy zone bu ne dafa war a sukkandiku ci zone am. Exemple Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, Guinée, Mauritanie, ñii ñoo bokk benn heure. Sierra Leone ak yooyu, ñii ñoo bokk benn waxtu. Tey 0 heure 16, 0 heure, minuit 16, boo demee Guinée loola fa jot, lo minuit 16 la. Mali minuit 16 la, Mauritanie yaakaar naa minuit 16 la. Comme ñu ne zone yi fu weer feeñee ñoom ñëpp dañoo war a woor, dañoo war a wori. Exemple Arabie Saoudite, Koweït, Bahreïn, Dubaï, Qatar, ñooñu noonu zone yooyu ñoo bokk benn heure, ñoo bokk benn waxtu. Zone yooyu fu weer feeñee dañoo war a woor wala ñu wori. Comme ñoom ñu ngi sukkandiku ci Ibnu Abbas, ndax Ibnu Abbas dafa sukkandiku ci zone am, moom dafa xaar zone am, parce que waaj ba mu ko ne ñoom Muawiya ñoom gis nañ wari nañ, moom dafa ne ñun dañuy mottali wala ñu gis. Comme Ibnu Abbas ci zone Cham, Cham jamono jooju moo nekkoon si zone Madina boobu, Madina mooy Makka, Madina, Hijaz, zone boobu yépp, moom mu ne ñun dañuy xaar. Am nag beneen gis-gis, beneen gis-gis bi mooy bu imaam Malik gis ak ñu bari ci saxaaba yi. Kuré bi mi moom la gis, Muawiya moom la gis, mooy dëkk yi nga xam ni ñoo bokk fu jant di sowe, ñoo bokk benn bis. Dëkk yi nga xam ne ñoo bokk benn bis, fu weer feeñee dañoo war a woor wala ñu wori. Mooy exemple àdduna bi, bu fekkee ñoo bokk benn bis bu jant bi di fenkee, fu weer feeñee dañoo war a woor wala ñu wori. Exemple Sénégal tey lan la? Aljuma la. France tey la aljuma la. Italie tey aljuma. Amérique tey aljuma. Arabie Saoudite tey aljuma. Comme ñu ne comme que ñoo bokk benn bis rek, weer fu mu feeñee ci benn ci bis yii, ñépp dañoo war a ànd woor wori, bu fekkente ne ñoo bokk benn bis ba. Est-ce que leer na? Lii mooy tawxiidu ruya. Bii nag laa gis ni moom moo gën a wër. Waaye nag bee tamit duñ ko ŋàññi, parce que ab saxaaba amoon na gis-gis boobu. Mooy moom zone, moom par zone la, par zone bu nekk. Exemple zone Afrique de l'Ouest bi, weer fu mu feeñee dañoo war a woor wala ñu wori, ñoom loolu la ñuy gis. Zone Afrique centrale bi, weer fu mu feeñee dañoo war a woor parce que ñoo bokk zone. Zone Afrique du Nord bi, Égypte wala Maghreb arabe bi, Égypte, Tunisie, Maroc, Algérie, ñoo bokk benn zone, weer fu mu feeñee dañoo woor wala ñu wori. Ñeneen ñi nag nee nañu déedéet, duñ ko calculer ci zone, duñ ko wékk ci benn zone, mais dëkk yoo xam ni ñoo bokk benn bis, comme tey dëkk bi, dëkk yi nga xam ne lépp teel a aljuma, dëkk yooyu ci àdduna bi, moo xam Afrique la wala Amérique wala Asie la wala Europe, fu weer feeñee dañoo war a woor wala ñu wori. Comme ñaari gis-gis yi moom moo am. Amma gis-gisu Sénégal amul fenn, mooy weer day feeñ biir Sénégal wala mu feeñ Gambie wala mu feeñ Mali. Xoolal Gambie, Gambie ci biir Sénégal la. Waa Sénégal nee na ñooy weer bi daa war a feeñ Sénégal, dañ ko war a gis. Bàyyi ma sax ay Gambie, weer bi day feeñ biir Sénégal, ñu ne Kaolack gis nañ ko, ay jullit ñoo ko gis. Bii paase boobu yaakaar naa ay famille omarienne, ay suufi lañ sax, ñoom waa tarix lañ, ay famille omarienne ñoo ko gis, ñu xibaare ko. Ay jullit nekk Sénégal lànk ne ñoom duñu woor ba tëdd ci suuf. Waaw, nee nañ parce que nee nañ yooyu seenub sëriñ bi nga xam ne daanaka bu ñu doon xool islam jox ko ab dayo, moom la ñuy xaar pour mu digal leen ñu woor wala ñu wori. Gis-gis bi mu amul fenn. Weer feeñ Sénégal, weer feeñ biir Sénégal, biir Sénégal weer feeñ fa, ñu ne non, dañuy xaar ba ñu gis ko, wala dañuy xaar ba région nangam gis ko. Loolu moo amul fenn.
Loolu Sénégal rek la am. Mbokk yi, laal leen kii bi, laal leen écran kii bi muy naam. Comme xadis bi, loolu Abu Daawud ko indi pour wane ni ñaari wuute yi moom mu am. Gis-gis bee am na, waaye gis-gis bi tamit moom it am na. Mais nag zone lañu wax, waxuñu dëkk bu nekk. Naam, comme ñu yem fii, incha Allah, ñu yem ci xadisu Kurayb bi ba ñu ñëwaat, incha Allah, ñu daal di àggal, incha Allah, ñu continuer laaj ak tontu yi. Ku mën a bind na bind, mbokk yi ci kaw liir ko.
Jazakallah xayran, Cheikh. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Ahsanallahu ilayk. Mbokk yi, bu leen ñu fàtte si ñaan, ngeen ñaanal Cheikh bu baax, nit koo xam dafay jël waxtam di tontu si ay laaj si diine, si xam-xam, di jàngale te laajul dara si yéen, dee leen koy ñaanal. Barakallahu fikum.
Barakallahu xeer, barakallahu fiik.